Mais fecckat yu ci bëri ay góor jigéen lan. Dëkk bii nii ñett xarit yi ñoo fi am. Caga, góor jigéen, lesbienne ñooy ànd.
Ngeen jëf mbokk internet yi, tey nag ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Mbaye, mu doon koo xamante ne ci dëkk bi la dëkk, bokk ci dëkk bi, waaye tamit di sàddi kàndoom ci dëkk bi. Tey ñu fas yéene seq moom waxtaan. Mbaye, maa ngi lay siyaar.
Waaw, moo ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di nuyu ñuy seetaan internet bi yëpp, di la bëggee bu baax a baax a baax.
Mbaye, tey ñu fekk si woon la fii si place. Tey gis nga cas bi nga xamante ne moom mooy cas Aziz Dabala bi, ñëpp ngi ciy wax. Yow mu doon loo xamante ne yaa ngi koy gis ci réseau yi, te yaa ngi ci réseau yi en tant que koo xamante ni patriote nga nekk si dëkk bi, nan la def?
Waa xanaa di masaw Aziz Dabala bu baax, di masaw ay mbokkam ak booy bi ñu rayaale aussi tamit beneen booy bi Waly. Di wax ni ñun peine de mort dañ soxla daal moo, parce que am na loo xam ne dafa metti nga fekk doomu jàmbur ci kër nga rey ko, te dañ lay rey ba pare ñëw sa dëj di jooy, lekk ci ceebu yàpp yi, lekk ci nàkka bi, jooy jooy yi dem nibi. Buñ leen jàppee tëj la benn 1 an wala 2 ans wala 4 ans, grâce ñëw ñu gracier la. Loolu dafa yomb. Peine de mort la ñu war a indi ci dëkk bi, ku rey ñu rey la, ku rey nit dañ laa war a rey, mais nit wuroo téye doomu aadama nga rey ko. Te li ma si gën a métti ba métti, nga fekk nit beneen booy bi même Waly bal perdu moo ko dal, Waly bal perdu moo ko dal, mais yoonam nekkul ci affaire bi. Loolu la daan tombé mooy waral ay gaaf. Après bi mu décédé lu ne ñu ko ci dégg ay góor jigéen laak dafa ñëw di pour tëddee waa jeeg, ku ne yaa ngi indi sa ay wax di teg. Gis na la fi tamit ay, gis naa fi ay Colombo, gis naa fi ay enquêteurs yu mag ko ci mel Adamo. Ay Adamo moom def na boppam enquêteur. Sëñ Bada ñëw ni ko danda ma moo dàq fen, moom Bada fen rek lay def. Taxaw ni carrément que ni man xam naa ki rey, ay artistes ñoo yebale ñu rey ko. Man pour man Bada bu nekkee ci réew mi am justice dañ ko war na jëli ji, parce que bu taxawee ni xam naa ki rey kooku wuruñu la bàyyi ngay dox. Nga jël ay awaskiti, jël ay doomu jàmbur, taf ay photo jàmbur ni kii moo rey te kooku reyul. Nga yàq image u jàmbur, te image boobu nga yàq image dafa cher moo. Nga taf photo jàmbur ni kii moo rey te reyul, mais yow dañ la war a jàpp yóbbu la ci kaso bi. Moo tax jeunesse tamit il faut que yenn booyee tamit xaw a nekk ni tuuti te moytu yenn fréquentation yi, parce que bakkan du jaay. Te fii bis buñ la reyee da ngay perte, say mbokk perte. Kun fi jàpp tamit dina la yóbbu ci kaso bi, comme ni ma la ko waxee sànq rek, 4 ans 5 ans grâce ñu gracier la nga génn nekkaat say activité. Ki ñu rey ay waajuram mooy ñàkk, xamoo ba xam soutien de famille. Assane Dabala digg naa moo yore famille am, moo leen doon taxaw, moo leen doon jàppale ci lu bëri, moo ko fa doon def, du yore dépense ak leneen ak leneen. Nga ñëw rey doomu jàmbur, toroxal ay mbokkam. Même kaaw mépp ba ci Nabou Leye, Nabou Leye boo gisee ñu téye ko tamit ñàkkul ne am na lu mu ci doon, parce que suñu police bi jàmbaar lan. Xanaa xamoo moo ci jeudi bi jàpp na ñaari nit.
Ah bon?
Jàpp na ñaari nit, mais police seen xarañte moo tax waxuñu ko, parce que buñ ko waxoon ñooñu dañ ñi nekk Touba duñu leen jàpp, gars yi dañuy daw jaar noonu dugg Gambie wala ñu dugg Mali.
Kon avant pour gars yi jàppoon nañ gars yi bu yàgg, mais dañ ko waxul woon.
Jàpp nañ ñaari nit avant ñuy jëli ci nekk Touba. Gars yi jàpp nañ ñaari nit boole ko teg ar organisé. Police noonu lay liggéeyee dig dañ ko jàpp ba pare noppi. Nabou Leye dañ ko déglu ba mu wax ba pare, ñu ne ko yow toppeewul la dara, yow sa yoon nekk si mën ngaa dem. Fekk booba ñu ngi déglu téléphone am, parce que ñu bëri xamuñu ne moo crime bu amoon fii ñu nekk tey jii nii, parce que dig day joob ak Sonatel, gars yi dañuy localiser xam heure sangam yow sa téléphone fan la nekkoon, même boo déplacé woo dañ koy xam foo munta nekk. Instant bi wàllum réseaux sociaux kenn mënu fi mucc ci réew mi. Fii ku police bëgg a jàpp daf lay jàpp, ku ñu pare pour jàpp la dan lay jàpp. Moo tax nit ki tamit xoolal tey jii gis nga ñi gars yi bi ñu leen yóbbee dem ci tribunal bi fële na le bi ñu taxawee xam naa ne rëccu nañ, te bala ñoo gën a rëcc ñu rentré bis bu leen defeeree ban dugg ci biir kaso bi dañu rëccu su ma yëgoon du ma def lii. Mais nag instant boobu day fekk rëccu, dafay fekk jëf wees. Moo tax nit ki bala ngay def dara il faut que nga koy xool di ko xool di ko xoolaat ba nga xam ne li ngay def ni yow leer na ni doo am benn problème bu la ci mën a fekk ëllëg. Mais jàpp doomu jàmbur nga jël sa paaka fekk ko ci appartement am, ndax ay am na lu ci laxasu moom. Am na rey moom du rey du een.
Yow da nga jàpp ne am na lu ci laxasu.
Am na lu ci laxasu parce que ay gang lan. Te gis nga dafa am lu am ci aar bii fii du dara taxul ma koy wax, mais fecckat yu ci bëri ay góor jigéen lan. Dëkk bii nii ñett xarit yi ñoo fi am, caga, góor jigéen, lesbienne ñooy ànd. Caga jeeg góor jigéen ak lesbienne gi ñooy ànd ci dëkk bi, ñoo ñett doom penn naar yi. Booy dugg ci aar bi ñu si bëri ay góor jigéen lan nag, moo wax la ko tey. Xaaj barki Seydina Mohamed, xaaj bi ñu si bëri ay góor jigéen lan.
Même ba ci fecckat yi.
Fecckat yi ay lesbiennes yi ci ëpp. Lesbiennes yi ñoo ëpp ci dëkk bi jamono ji may wax ak yow, parce que loolu ñëpp ay franc-maçon lan, te ñoo la ëpp puissance ci réew mi. Dee gu fi am boo xoolee lu ci ëpp ci lu bëri yoo gis fi ay affaire góor jigéen da ciy laxasu. Mais nag ku dee dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom yóbbu àjjana, mais du tee nag nañu xoolaat comportement yi, parce que booy boobu am na ñaan ay mbokkam dañ ko abandonné, ay mbokkam neen abandonné wuñ ko. Moom dafa jékki-jékki parce que am na grand frère am bu ne jëndal nañ ko machine pour mu toog ci kër gi di ñaw, mu xëy un bon jour dem nekk ci seeti Assane Dabala ba far fa féetee waale. Mais moom tamit moo xoolal loolu rek, xale yi dañoo war a toog seen kër yi nekk ak seen famille, mais du bàyyi sa kër dem di nekk ci ay appartement bañ a rey nit di la fa reyale. Bu toog sa kër kenn du ko rey.
Bu toogoon seen kër respecté ay waajuram di xëy di wàcc di ñibbi si, kenn du ko reyaale. Mais moom bal perdu moo ko dal. Bal perdu boobu ko dal nag ba mu dee, noonu lañ naroon noonu yóbboo ay nit ñoo xam ne defuñu yëguñu kaso. Ndax am na ku jox naan borom casquette bi ci la bokk. Borom casquette bi bokku ci, mais borom casquette man leer na dig dina ko woo. Dig woo dina ko woo, entendre ko, bàyyi ko mu dem, parce que dafa taxaw dimanche bi man ak ñoom ñoo nekkoon. Moom mu ne moom dimanche bi moo ko Assane Dabala ñoo nekk. Te loolu boo ko waxee meurtre am, enquête bi da lay woo par force, laaj da yow lii ak lii ak lii, ñu localiser la, déglu say appel, déglu sa lépp. Téléphone yi dafa am localisation bu ci nekk. Boo xam si yow bu ñu bëggee xam foo nekkoon démb, bërki démb, bërkaa démb ak ban heure nga tëdd ak lépp, ki nga mujjee waxal yëpp dañ koy gis. Kon ku yebu moytu ba pare, parents yi ngeen sàmmat seen doom yi te xam ni góor jigéen gi bëri na ci dëkk bi, lesbienne gi bëri na ci dëkk bi, caga gi bëri na ci dëkk bi, ndax loolu max du dañ. Caga ak lesbienne ak góor jigéen ñooy xaritoo. Barke Seydina Mohamed.
Macha Allah, tey nga dégg ni Nabou Leye dañ leen def mandat dépôt instant bi nii, loolu lañ leen daal di daaj mandat dépôt. Yow tey nan ba nga dégg loolu, nan la en tant que?
Waa, dama xam ni affaire bi leer na ba noppi rek, parce que buñ demee ba dugal ne mandat dépôt, ay finition moo des rek. Parce que xam naa gars yi buñ ñëwaatee am dina leen àtte moom. Ku ci def dana lay da ngaa def, ku deful dana la bàyyi. Mais man li ma jàpp, man néew ma kii moo def wala kee moo def, mais man pour li tax ñu téye leen boobu ba léegi yaa quelque chose. Nabou Leye bu ci taqawul woon, laalewu ci, waxu ci appel, waxu ci daraam, néew ci, gars yi duñ la téye ci par hasard quoi, duñ téye ñi pour bëgg laa téye, parce que suñu police bii dañoo xarañ, mën a liggéey. Ku ñu téye am nañ ci yow lu ñu for ci yow, moo tax ñu téye la. Moo tax moom tamit ñaanal Yàlla bu mu ci bokk, mais bu ci bokkee dina bett Sénégalais yu bëri. Loolu la olof naan jigéen soppalte bul wóolu, ndax sa meilleur ami ki ngay àndal mu dugal la ci aar, jàngal la fecc, teete la ba nga toll nii, nga xëy suba dugg ci ay détails yu ñàkk fayda bañ ko ciy rey. Non, loolu moom wax dëgg Yàlla trahison mun foofu la tàmbale te foofu la yem. Loolu moo tax ñaan jigéen soppalte bul wóolu moo.
Macha Allah, ayca mi ngi noonu Mbaye, mais dañuy dox ci li nga xamante ni moom mooy cas bi ba léegi, parce que ñu bari tey ci jigéen ñi boo waxee àndandoo ñu ni puusal fee léegi xarit gëmatuñ ne am na. Est-ce que jàpp nga xarit am na?
Waaw, mais xarit amatul moo, parce que tey ki ngay wóolu moom moo lay reylu. Sa xarit bi nga gën a wóolu, man ku dul sa xarit du la fii, ku la xamul du la soxore. Ki ngay àndal mu xam la moo lay teg bët, soxore la, iñaane la, nga nekk ak moom am ci moom confiance, di ko wax sa vie privée, jàppe ko comme sa bopp, mais kooku moom moo lay rey. Parce que Kocc Barma ki ko waroon jabaram moo ko war. Moo tax ñaan la jigéen soppalte bul wóolu ba ci ah xarit moo benn côté nit ku ko mënee wàññi na ko wàññi. Parce que ay àndandoo yu bëri, fréquentation, diw sama xarit la, diw sama xarit la, ñooñu ngay xaritool ñoo lay rey. Xarit amatul ci dëkk bi. Ku yabu dund sa dund, moytu te tëj sa kër mu dëgër këcc, nga wut sa tul sóoraale te xam ni fu à tout moment mën na laa rey. Ndax am rey dañ lay fekk ba ci appartement kër ñu tëj ci buntu rey la fa, tëj la fa moom. Ku yabu wuti sa tul ba pare di sóoraale, ku la fëgg boo xamul bu ko ubbil. Man loolu laa gis moo. Bilaa.
Macha Allah, tey nan nga gisee Sénégal gi? Parce que den ñu ngi wax déjà kaw Nabou Leye bi pareeguñu sax, nga dégg ñu ne reyaat nañ keneen fee, reyaat nañ keneen fee. Tey nan nga déggee suñu réew?
Waa, xam nga loolu réew mi am na sécurité benn côté, parce que am na ñaan noo dëkk bi wóoratul amul. Dëkk bi am na sécurité, mais dafa am ñu bon ñu ne ci réew mi. Ba pare tamit moo dafa am ay sacrifice yu nekk ci réew mi, ay sacrifice yoo xam ne si franc-maçon yi ñoo ko fi def, soxla deret suñu réew mii. Moo waral yenn dee yi tamit du hasard. Yenn dee yu ci bëri li ci ëpp ay mbirum franc-maçonnerie la, sacrifice deret la gaa yi soxla. Parce que moo xanaa xamoo autoroute à péage bi, pourquoi boo fay jàll gauche ngay fayee, pourtant aller ak retour yëpp gauche ngay fayee, doo fayee droite de. Ici ñu franc-maçon la. Barke Seydina Mohamed amul, parce que Yàlla moom moo ni la ndeyjoor mooy bu baax, càmmoñ mooy bu bon. Yàlla suñu borom ni la càmmoñ doo ko lekkee ndax dafa xaraam, te franc-maçonnerie lu xaraam la bëgg moom, lu bon. Autoroute à péage boo fa dee jaar, seetlu li ma la wax bu baax, aller gauche ngay fayee, retour gauche ngay fayee. Parce que kon rayante bu bëri bi yëpp loxoy franc-maçon yi tamit jugu ci. Franc-maçon yi nag ñoo ëmb lobby góor jigéen ñi, lobby homosexuel yi, lobby jiwin gi, lobby yëpp ci maanaam wàllum franc-maçonnerie moo ko tënk, moo ëmb loolu yëpp. Mais dama bëgg man suñu justice bii, enquêteurs yi fi nekk ci biir réew mi nekk ay tiktokeur, ku ci mel ne sëñ Bada Kéemaan mii wala ay Awes Kité ak ay Aada moo gars yi nga xam dañoo nekk ci réseaux sociaux bi taf ay doomu jàmbur di fen di tuumal ay gor ni kii moo rey. Man damaa bëgg yoon def liggéeyam si ñooñu, nan leen jëli ji ñu wax loolu ci lan lañ ko teg. Parce que premier jour bi sëñ Bada dafa génn daan ni xam na ki rey, mais loolu dafa garaaw. Artiste moo rey la wax, mu ne artiste moo yónnee ay nit ñu ñëw rey ko, ah mu ne moom moo ko wax.
Mais est-ce que jàppoon yàgg-yàgg tamit ñu si doon wax ci cas bi yëpp police dina leen woo par benn par benn?
Waaw, parce que dégg naa Kaliphone déjà plainte nañ ko. Kaliphone Sall gars yi plainte nañ ko, mais képp ku ci wax moom taf ci photo jàmbur, surtout nga taf photo jàmbur. Xam nga police dafa am nu muy woowee nit. Parce que tey su ma ñëwee def wax samay wax sama vidéo ci yow benn côté, bu dee wàllu meurtre ku ci def ku ci waxoon mën nan la woo, mais tey su ma attaqué woon moo personnellement police, tant que plainte woon police du ma woo.
Tant que yow defoo sa plainte, police du la woo. Ñi ci taf seen image nag, ñu si bëri neen den def seen plainte, surtout borom kab bi xaw ma nan mbay neen dana defi plainte tam, ay mbokkam loolu la ñu wax. Mais dama ne képp ku ci doxoñoon baaraam ni diw moo rey, nga jël image jàmbur takk fu ci réseaux sociaux bii, na ay mbokkam dem seeti yoon ñu porter plainte, ñu topp loolu ba fu mu yem. Man loolu
la. Macha Allah, est-ce que yow d'accord nga tey ci réew mi ñu indiwaat li nga xamante ne moom mooy peine de mort, donte dañ ko fi jëlee woon temps Ablaye Wade?
Waaw, mais loolu moom mooy dëgg. Moo réew mi dañ fi war a indi peine de mort. Ku fi rey nit dañ laa war a rey. Fii ku rey nit rek, ku ne dañ laa war a rey, parce que tey mënoo jàpp doomu jàmbur. Bakkan du gerte caaf moo bakkan doomu aadama dafa fort. Man pour man nit wur la mën a def loo koy reyee ak lu ngeen mënut a jotee, tout sauf rey. Rey moom lu nekk lu defal lu am des rey ak lu mu la mënut a def, rey moom wuroo ko def. Kon peine de mort, ku fi rey nit ku nekk ci réew mi dañ laa war a jàpp rey la. Bu ñu fa reyee benn nit, ñaari nit, ñett nit, kenn dootu fi rey nit. Ku sàcc ñu dagg sa loxo. Boo defee réew mi ñëpp ni cocc. Réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, peine de mort la ñu soxla. Ku fi rey nit nañ ko rey, ku sàcc ñu dagg loxoom. Boo ko defee benn nit, ñaari nit, woo presse bi jàpp la, teg la fii, teg la ci 16, yóbbu la tribunal, ñëpp taxaw du la seetaan, say mbokk ñëpp ñu rend la xatit. Def ko benn nit, ñaari nit, rey bi day jeex ci dëkk bi. Day jeex.
Macha Allah, kontaan nañu. Lan ngay daal di wax ak lan ngay tàggatoo? Kii di Nabou Leye tamit, lan ngay xalaat ci moom ak lan nga ko?
Waa Nabou Leye moom, li may wax moom mooy moom, ah, Yàlla bu mu ci bokk rek, mais day bu ci bokkee yuuxu dina jógee fu nga ko foogewul moom, wax dëgg Yàlla. Ndax ki ngay ànd la muy sa meilleur ami, ñu rey ko ci affaire de fekk ko ci appartement am, ñu tudd la ci. Ah, yow ba tey daal Nabou Leye daal moo boo bëggee dëgg dëgg moom, ah, der bi yàqu na daal, du dootul baax rek ci àdduna moom. Way wi moom du fay ci àdduna, ndax dëgg la donte am na ay dee yu fi doon jaar, mais dee bi dafa gën a fës yi fi doon jaar. Moo tax moom wayam wi du fay ci àdduna. Di wax tamit nag sénégalais yi na ñëpp moytu te jël seen i ay matuwaay bu mat sëkk, wàññi fréquentation yi, wàññi dajaloo yi, wàññi koo gis ànd ak moom, loo gis dugg ci, fu ne nga dem fa, ku la ñëw nga ñëw fanaan kër jàmbur yi. Mooy li ma wax ci booy Waly, balle perdue moo ko dal booy bi.
Fréquenté ci appartement yi.
Di fréquenté ci appartement yi, surtout appartement yi, booy ñoo bëgg mbirum appartement. Da ngay dem ci appartement fekk fa 50 personnes yu tëju ci benn appartement. Nañu moytu loolu. Waly ba demu woon ci appartement ba kenn du ko rey. Bu fa demoon du ko rey. Moom gaa yi ko rey, Waly taxu leen woon a jug, Assane Dabala moo leen taxoon a jug, mais balle perdue moo ko dal, moo balle perdue moo ko dal. Kon ku ci yebu nag nga moytu bu baax, xool fi ngay dem, xool fi ngay teg sa tànk bu baax, te xam ni boo nekkee soutien de famille, war dimbale sa ndey, dimbale sa baay, da nga war a moytu yu bëri. Fréquentation amul sens, du la apporter dara lu delloo la ginnaaw. Waaw, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax moom.
Maa ngi kontaan bu baax, Mbaye.
Waaw, jaajëf. Moo ñi ngi leen di bëggee bu baax a baax, di bëggee yéen ñëpp ñu seetaan seen bii nii, di wax ni li am moom am na ba pare, mais nañ si jàngee leçon rek si ñun ñëpp, ku ci nekk nga fagaru, xool bu baax fi ngay taxaw. Mais daal sëñ Bara Kéemaan ak ay awas ci teeg ñi fi taxawoon di taf ay doomu jàmbur di fen naan ñoo rey, maa ngi bëgg justice def ci liggéeyam. Man loolu lay lancé jeune justice bi. Jaajëf.
Jaajëf mbokk internet yi, jërë ngeen jëf.